أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyu tey siyaar di ko tekki loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp te boole ñu ko. Mbokk mi laaj ne ndawtal ndax riba la wala déet. Nit xewle nga jox ko sa 400, moom it bu xewle mu delloo la ko wala mu tekki dara. Waaw, ñaari bunt la de. Bu fekkee dañ cey jublu dimbalante ngir Yàlla, nga xam ne yow li nga koy jox bëggoo mu delloo la ko, loolu dimbalante la. Ku xewle rek sa moroom jox la. Bu fekkee dañoo jublu nag mu doon ay bor yu ñuy leblante yi, dañ ko war a bind mu leer, ñoo xam ne joxoon na la 200, yow fay nga ko 200, kon jeex na. Léegi nag lebal nga ko, moo la ameel. Nga xam ne bu ci kenn faatoo wala mu am ngànt, ñu mën a xam ne lii ay bor lañ mën koo fay. Bu fekkee dañ koy joxlante te kenn mayut moroomam, waaye da koy wax ne ko su xew amee ma lebal la, waxtu wu ne ñaari am na koo xam ne moo amee bor. Loolu nag war naa leer ngir bu leneen xewee ñu mën koo fay suñ ko baalewut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku julli ba noppi fàttaliku ne ba muy jàpp daa bàyyi woon ab cër, luy ab atteem? Cër ba la ñuy xool ba xam raxas ko farata la wala sunna. Bu dee loo xam ne raxas ko farata la, saa yu ko fàttalikoo day dem raxasi ko te julliwaat julli ga, ndax julli ga yàqu na, ndax ba mu koy julli njàpp mu matutoon. Bu fekkee sunna la nag, julli ga baax na. Kon bu fekkee bëgg naa wéy ci njàpp moom ma julliwaat ci geneen julli, ne dem raxasi ko. Waaye su ko fàttalikoo ab diir te dem raxasiwu ko nag, bu dee cër bi nga xam ne farata la, bu ko fàttalikoo yàgg te dem raxasiwu ko, njàpp mi bay yàqu. Waaye bu fekkee bi mu ko fàttalikoo rek la jóg, su demee cër boobu rek lay raxas, mottali yéene ca mottali njàpp ma te julliwaat julli gam julli woon. Bu dee cër boo xam ne raxas ko farata la. Bu dee boo xam ne sunna la nag, julli gi baax na, baa mu ba àggale ko danañ ko sant su fekkee ne bëgg naa julli ca ci njàpp moom. Waaye su fekkee daa xalaat ne bu julli jotaatee mu jàppaat, su waa du jar mu di ko defaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ilimaan joo xam ne dafa wóoriwut bu noppi jiite nit ñi korite. Loolu de leerut, ndax julli korite moom balaa nekk sunna mooy nga gëm ne tey la korite. Ki jàpp ne tey du korite moom julliwut korite, kon warutoon a jiite nit ñi ndax jàpp ne tey la korite. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am koo xam ne laata muy faatu daa wax ne diw ameel naa ko 10,000. Bi mu faatoo nag mbokk ma dikk ne 30,000 la ma ameel. Muy laaj ba xam ñaari wax yuñ ci war a gëm. Ñaari wax yëpp a des de. Lislaam daa santaane woon ne bu ngeen leblante bind leen ko. Bu fekkoon mbind daa am ku ne yor, ñu indi kayit ñu bokk la ci ñu xam ne lii moo wér. Waaye saa bu nit ñi xëttee diine rek, xëttee ndigal diine rek, gis lor ji. Foofu nag kon fan 10,000 leer na moom. Ginnaaw xam kenn ku ne ci ñoom ñaar saxal nga ne borub 10,000 am na, loolu lañ koy fay moom. Mu des nag la ci dolliku. La ci dolliku di 10,000 yi ki dund wax moom amut seere. Kon yewee noo fay sës wax ak moom ba juboo ci dara. Ñoom suñ gisee ne xëy na jaadu na wala xel nangu na ko, loolu buñ ko defee xëy na ngir teggil ke la yàq. Bu fekkee la mu wax dëgg la, àq bañ ko topp mooy li gën. Waaye buñ ko defutit nag ñoom amuñ ci lor, ndax ñoom defuñ ci dara, ndax ñoom ñi ko doon leblante ñoo waroon bind mu nekk bind mu leer. Waaw, foofu daal li yéwénoo fay sës 10,000 yi daal mooy day sax, ndax ñoom ñaar ñëpp nangu nañ ko. La ci dolli ko nag faw ñu yéwénoo ca, mooy li gën a jàppandi, ndax ginnaaw lu koy firndeel newu fa, yéwénoo fay sës, yéwénoo nag moo gën. Wallahu taala ahlam. Mbokk mi laaj ne dama tontu woon ci laaj bu jiitu ne li'tidaal sunna la, te mu gis ci tasawudu sixaar ak Jawharu Nafis ñu wax ne farat la, muy leerluwaat loolu. Waaw, li ma waxoon de mooy li'tidaal ci mashhurul madhab sunna la. Loolu nag dañ ciy dégg ne ak xilaaf da am ci mazhab bi atteb li'tidaal, ñu wax ne farata la ak ñu wax ne sunna la. Li mashhur nga xam ne ñu bari ci mazhab bi loolu la ñu wax nag mooy sunna la. Loolu mooy nekk ci Muxtasaru Xalil waxee ne Li'tidaal farata la alal asax, da caa teg ne wal aktharu ala nafihi. Ci yenn saraa yi ñu wax ci ne loolu mooy raaje, donte am na ñu wax leneen. Loolu day tekki wuute gu am ci masala mi. Dañoo wax ne ñoom ku ko bàyyi kon da ngay sujjóot xabla salaam, bu fekkee da ngaa juum bàyyi ko, boo ko tayee nag julli gi day yàqu, ndax sunna la soo xam ne dañoo siiwal ne farata la. Kon wuute gu dëgër gu ci am la, moo tax ci mbind yi loolu ci feeñ. Sëriñ bi it ñu bàyyi xel ne téere yim taalif ci fiq ak yu demee noonu, te itam doon téere yoo xam ne da koy day fekk téere bu ñu wesaroon mu way ko. Li ci ëpp liñ ci seetlu mooy jëmmi téere ba lay indi, na ko borom téere ba defee rek. Loolu lu ci mën di bàyyi xel la. Moo di ne loola waral sax nga gis lim yi léeg-léeg buy lim faratey jàpp ak yu demee noonu muy wuute ci téere yi, fii mu ne juróom-ñaar, fii mu ne juróom-ñett. Te mel bu ci nekk rek téere ba mu doon jël la ne ci téere ba lay jël. Loolu lu ñu ci mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy naafila di jàng ci alxuraan saar woo xam ne dafa am sujjóot, muy laaj ne bu agsee ci sujjóot muy def. Bu ci agsee tamit fekkee ne moom waxtu naafila gi waxtu ñu koy def waxtu dagan la, suba bu agsee day sujjóot. Sujjóot moom boo ko doon jàng ci julli farata dañ lay sant nga sujjóot ko. Saa boo doon jàng, boo doon julli julli farata ba agsi ci sujjóotub alxuraan dañuy bëgg nga rot sujjóot ko. Kon naafila it noonu. Waaw, kon jàng alxuraan moom bu ci sarti dajee waxtu wa di waxtu naafila dagan, mooy waxtu sujjóot dagan na, kon ànd ak akub laab boo ci agsee bu dee jàng ci julli ak bu dul julli dañoo bëgg nga sujjóot ko. Kon bu dee ci julli it day rot sujjóot ko door a jóg àggale julleem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na góor guy fo ci awraam ba man yuy génn ci moom luy atteem? Ci mazhab Malik bi ñu nekk dafa xaram, dafa xaram di fo ci ay cër. Bànneexu yooyu anam gi ci dagan genn la fi ne muy yor sox takk soxna ak ba jaam di am nga jëndub jaam. Lu dul lool rek day dugg ci fa ulaayka humul aaduna. Loolu la mooy mazhab imam Malik, mooy kon fo ci ay cër ngir am bànneex dafa xaram ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bay séddoo luy atteem ci lislaam, ndax dagan na wala daganut? Waaw, bu fekkee bokk di bay de la ci jublu, am na ci anam yu dagan moom. Mooy nit mën naa am ab tool, am jiwu, am ay matériel, jël nit ne ko kaay bayal ma, liggéey bépp yaa koy def, su ñoree nangam pour cent yi ngay moom, moom nangam pour cent yi lu ci juddoo, loolu dagan na. Dagan na it moom mu am toolam aku jiwoom, waa ji yor dooleem ak matériel am ba tey. Li ñuy tere daal bokk na ci moom kiy joxe suuf, ki joxe aw jiw. Maanaam moom baykat bi moom suuf si, yow nga jox ko saw jiw, nga jox ko sa jiw mu bàyyi ko fi, bu noppee fay la, nga xam ne kon da nga ko luyee suuf si, luy génne ci suuf si, loolu dañ koy tere moom. Suuf kenn du ko luyee lu ciy jóge. Waaye bu fekkee nag ne bokk suuf si yéen a ko bokk moom, wala dañ ko bokk luyee, wala yow yaa moom suuf si moom jiw bi, moom matériel bi ak liggéey bi, wala moom matériel bi kese wala liggéey bi kese ngeen bokk ci des, ci anam yooyu lu ngeen juboo ca bu ñoree nañ koy séddoo, dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj kaamil yi ñuy jàng ci groupe WhatsApp yi. Xam naa foofu nag jar na leeral mbokk yi ne yooyu yëpp xëy na yu baax la, waaye li gën ab jullit alxuraan buy jàng ne tàmbalee ci kaw ba ci suuf di jàng. Jàng kaamil fi ñu ko gën a taamoo ñaare mooy ay mbokk yu daje fenn dara xew fa, ñu bañ nit ñi di wax ak foo ko caxa, ñu séddale alxuraan ñëpp jàng, bu noppee kenn ku ne la nga jàng yéene ko ko faatu. Waaye ñu bàyyi xel ne kenn ku ne la nga jàng loolu nga am ci yool. Kon foo nekk sasoo bi set nga tàmbali ci fatiha ba alxuraan jeex nga tàmbaliwaat. Su dajee amoon fenn nag ay nit daje fa dara xew moom mën nañoo bokk jàng. Mën nañu bokk, waaye jàpp ne damay jàng ab jukki ngir kee, jàng ab jukki ngir kee, jàpp naa ne loolu nag amul solo noonu. Waaye li am solo daal mooy jàppal na yow jàng alxuraan war na la, bis set nga def ko, yéene ci sa bopp ak koo ci bëgg a yéene, yàlla jot la ko ci yool ba. Ndax yoolub li nga jàng ngay am. Buñ dajaloo jàng kaamil it nag kenn ku ne yoolub la nga jàng ngay am. Xëy ñoom ñëpp nag buñ maasee ñaan kenn ku ne la nga jàng yéene ko ko moom dana am yoolub kaamil moom mi ngi koy yéene. Loolu nag kaamil moom benn kaamil ak fukki kaamil lu ci nekk tuyaaba ja mën naa jëriñ ñu bari. Mën nañu jàng benn kaamil yéene ko kenn, mën nañ ko jàng yéene ko mbooloo, mën nañu jàng kaamil bari yéene ko mbooloo, lu ci nekk mën naa nekk. Waaye ñu bàyyi xel daal ne xëy na ni ko nit ñenn ñi jàppee bëgg a jàpp ne soo jàngee xaaj da ngay daal yor atteb ku jàng kaamil ndax keneen ki jàng na, loolu demoo noonu. Yow li nga jàng rek nga am tuyaaba, loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wéradi yi am tasaare ci àdduna te Dama am ay jeexi jaaxa am ci, nee na bu ci nit faatoo, nee na ñu wax ne mooma te du te wérut, ndax dañ koy bàyyee ñu def ko ñoom niñ bëgg wala dañ ko war a jël def ko ni lislaam santaane. Waaw, foofu de li mat a bàyyi xel mooy luy saxal ne wér na wala wérut. Dama jàpp ne daal ab jullit bu dee jëflanteeg moroomi jullitam, bu fekkee ne ab docteur moo ñëw saxal ne kii kat daa faatu ci wéradi yi la faatoo, docteur boo xam ne ab jullit la ñu xam ko moo saxal loolu, nañ jëfee la mu wax. Bu waxee dëgg jaanam wàcc na, ñi seen jaan wàcc na, moytu la ñu sant, moytu nañ ñoom na danañ ko sange, nañ jàpp ne mën nañ ko ne sange te wéradi ko du tasaaroo. Bu fekkee dañ ko wax te du dëgg nag, bàkkaarub ñàkk koo defal ak xam ñoom ñoo koy gàddu. Jàpp naa ne loolu mooy li gën a woyof. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku waxtu julli fekk ci kër goo xam ne duñu ay jullit ndax mën na faa julli. Waaw, bu ko leeree ne fa muy julli fu laab la de, bu yoree sa jaadaam wala daal xam na ne fa mu taxaw di julli fu laab la, sañ na faa julli. Waaw, ci lislaam bokk na ci suuf sépp jàkka la, fu nekk waaye nekk mën na faa julli. Waaw, fu la leer wala ngay sikk sàkk ne sobe laal foofu dafa julli moom. Waaye kon jëmmi nit ñi mën nañoo doon ay nit duñuy jullit ba noppi seen kër, ndax église jaamukaay yi ñu dul jullit ñoo fay nekk te mënees na faa julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ko amee sangu janaaba ndax mën naa njëkk a sangu janaaba door a sang saabu. Ak muy laaj nee na bu ñuy sang néew ndax dañ koy njëkk a sang sidéem, sidéem moo gën wala saabu. Waaw, sangu janaaba ak sangu set de yépp mën nañoo ànd. Li gën nag, li gën mooy nga jiital sangu janaaba, nga xam ne li war a tooy lépp dana tooy, nga bomb fi nga war a bomb, boo noppee sangoo saabu. Ndax mën ngaa njëkkee sangee saabu sa yaram tooy, bi ngay sangu janaaba nga fàtte fenn foo xam ne tooyut ci janaaba ji, te su boobaa ca ngayal du baax te doo ko xàmmee. Fi nga xam ne nag boo ko njëkkee moom leer na lépp tooy na, fu tooyut da nga ko gis, loolu mooy li gën a wóor. Waaye bu la leeree nag ne yow boo njëkkee sangu saabu it da nga mën a fexe ba fépp fépp nga tooyal ko, suba dara nekku ci. Waaye daal loolu moo ci mën a bàyyi xel. Bu dee sang néew nag, siddéem luy setal la, maanaam dafa mel ne dañoo bëgg néew bi ci càngaay li ñu am ci càngaay moo xam ne pour setal néew bi la. Kon matière boo xam ne bu baax bu laab la te mën a setal bu ne mën na ko. Saabu nag daa gën a jàppandi fi mu ne siddéem moo yu demee noonu, kon moo gën a jàppandi. Kon jëfandikoo saabu baax na, ndax néew gën jaa néew dañuy bëgg ñu sang ko ñetti yoon. Yoon wu njëkk wi ngir laabal ko la, nga xam ne ndoxam mutlax la ñuy wut ni ñuy sangee sangoo janaaba. Yoonu ñaareel wi ngir setal ko mooy ñu sange ko saabu am set. Yoonu ñetteel wi ngir gëttal ko mooy ñu sange ko def ci ndox mi gëtt, xetu gëtt ba mu xeeñ ñu sotti ko sangaat ko. Bu fekkee set na yooyu doy na. Waaw, bu sang ba setu nag la ñuy yokk ba juróom juróom-ñaar ngir mu toll. Waaye saa boo xamee ne ñett yoon yi mën naa set moom ñu def ñett yi baax na, bii ngir laabal ko, bii ngir setal ko, bii ngir xeeñal ko xet gu neex. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ku ñu bëgg waaye nag waxtaanu bu te kilifaam, waaye nag mu ngay jël alalam di ko jox, muy laaj ba xam ndax loolu luy àtteem ak kiñ ko jox na sañ na ko lekk, ndax bëgg ko takk xëy na moo tax mu di ko jox. Waaw, yu mel noonu nag li gën moom ci lislaam ni mu santaane ngoro nga wax ak ay kilifaam, wax ak moom bañ nangul la. Buñ la xasee nangul ndigal nag sañ ngay maye def luy tax seen diggante gën a jàpp ni. Bu ko defee nag loolu nga koy may moom bu fekkee ak may la tudd, yaa ko may ngir Yàlla, jékki-jékki jox ko ko moom moo ko moom. Yow de islam daa waxoon ne lépp loo dikkal te laajoo ko, nekkoo di ci yërëmtalu bañ jox la ko, wërsëgu la Yàlla andil la. Kon ku jékki-jékki gis jigéen wan gis sa xel mu tef jékki-jékki di ko may sa alal te néewoo ko dama laa bëgg a takk ba mu nangu, nga xam ne xëy na loolu tax nga di ko jox, waaye xëy na yow bëgg mu bëgg la wala yu demee noonu rek moo tax loo ko ci may nag sañ na ko lekk. Saa yoo wax ak bokkam nag bañ ne dañ la ko nar a may ngay def nag di joxe, suñ demee ba gàllankooram mayu la ko moom la jaadu mooy ñu delloo la xaalis booba, ndax da nga xam ne joxoo ko woon ngir Yàlla ngir ñu may la ko tax. Yooyu yëpp nag lu ñu war di waxtaane lu jiitu la, moo tax ne lislaam santaane ngoro bu ñu ko def juum te mën naa bañ a am. Boo xasee bëgg yebal wala nga dem wax ak ay kilifa buñ la nangulee ñu xam ne yow lañ ko fi bàyyil, bu baax sañ nga koy may ngir luy tax seen diggante gën a jàppandi. Su waaye jékki-jékki di maye alal joo xam ne yaa jékki-jékki di ko maye, kenn laaju la ko, kenn diglu dara, kooku nag ki nga koy may moom bu ko neexee lekk ko, ndax yaa ko jox te laaju la ko, diglu dara it nag, loolu it mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu nekk ci mujjug xaatimatul munaajaat, muy laaj lu ci sëriñ bi jublu. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax nit sañ naa jël benn bis rek lu mel ne ajjuma, mu ne ajjuma ju ne dama koy woor. Waaw, ci mazhabu Maalik kenn terewu ko. Nit ki sañ naa tànn bis sangam nisir di ko woor saa bu dikkee. Li ñuy tere ci mazhab bi daal mooy nga nisir dëkke woor, waxtu yëpp damay woor, bis buñ dul tere rek dama koy woor, ndax boo ko xasee nisir farat lay doon te bis mas mën naa ñëw nga am ngànt. Waaye bu dee benn bis yooyu nag moom nga nisir sa bu ne ma woor benn bis wala yu mel noonu moom ci mazhab bi terewuñ ko ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne da koy yóbbante dara di ko jënd loo xam ne 3000 lay jar. Nee nag 3000 mooy njëg, waaye moom nag mën na koo jënde lu yées 3000, muy laaj loola. Waaw, su boobaa bu leeree ne moom njëg gi 3000 la, kon moom lañ may la ci des. Kon mel na ne moom kay jaay moo ko may, waaye kii jënd lu mu xam ne li 3000 lay jar, ñëpp xam nañ ko, kon lañ ko ca may nag moom moo ko moom, sañ na ko lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu nit faatoo buñ koy denc di ko tërale wetu ndeyjooram daal, loolee laaj nee na luy atteem, farata la wala lu mu doon? Waaw, loolu day lislaam ba mu sosoo ba nëgëni loolu lañ xam. Yonent bi alayhi salaam ba mu génnee àdduna noonu lañ ko def, saxaaba yi noonu lañ doon denc. Kon mel na ne xadiiman wa hadiisan noonu la ñuy denc ab jullit. Waaw, danañ ko yéegal ci ni nit buy tëdd, ndax nelaw ak faatu sorewuñ, man ñoo bokki màndarga, te ab jullit noonu la ko yonent islaam sant buy tëdd mu tëdd noonu, tëdd wetu ndeyjooram, bu faatoo yi di ko def noonu. Ku doon julli it te mënta taxaw, mënta toog, nga xam day tëdd, dañ koy sant mu tëdd wetu ndeyjooram def noonu. Ci mel noonu daal la borom xam-xam yi sukkandiku. Bi ci des it nag loolu lañ mas a def mboolem jullit yi mas a faatu ci lislaam, ngant amut, noonu lañ leen di dence, tëddal leen ñu tëdd seen wetu ndeyjoor. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom fa mu nekk géeja day guddi, nee na ci kanam tuut dana dem ba 11 heures, te moom daa war a teel a xëy liggéey. Muy laaj ba xam ndax ginnaaw bu julli timis kon ñaata minute la war a toog door julli gee. Waaw, gee moom dee su ko julli te waxtu jotut, ak julli yëpp sax nag. Bu fekkoon daal moom day sëlmal timis di tukki, mu leer ko ne buy àgg fa mu jëm dana fekk gee weesu, mën naa jiital, maanaam fi ñu sañ a boole ci mel noonu la. Am maa wax rek ne su ma teelu te tëdd teel a xëy moo tax bëgg a jiital gee, dee su ko sañ a jiital te waxtoom jotut. Jaamu Yàlla kenn du ko def te waxtoom jotut ci dul ay yenn sabab yi ko waral. Wax ne bëgg a teel tëdd nag bokkut ci ngant yooyu. Waaw, damaa jàpp ne kon moom li gën ci moom mooy na julli timis, néeg nag saa bu waxtu jotee rek mu julli ci bopp waxtu. Waaw, wala sax bu fekkee ne xëy na mën naa yeewu ci digg nelaw ci diggante bi, wàññi nelaw yi, wut lu ko yee su gee jotee, ndax moxtaarum gee moom xaw naa sori, moxtaar moom xaw naa gudd. Waaw, mën naa fexe ba balaa moxtaar may jeex mu fexe ba julli ci. Njëlbéen gi daa gën, waaye nag du ci sart, saa bu jullee ci moxtaar mi rek julli na ci waxtu. Amaa nag bëgg a julli te waxtu yu jot moom dëgganut moom ci anam gu mel nii. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.